Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, bëgg a ñëw indil leen ay leeral ci lu jëm ci mbiri Ndeye Khady Ndiaye, Mame Pathé ak kii di Adama Diop, ndax ñoom ñett ñëpp seetaan naa leen. Waaye bi ma leen seetaanee, li ma njëkk a jàpp daal mooy dañoo kalaate, maanaam ñett ñu àndoon, jaxasoo woon, doon jëflante, dem ba kalaate, dem ba yàqoo. Loolu bokk na ci li nga xamante ni tey jàngat naa ko ci. Beneen bi tamit mooy Mame Pathé waxagut li mu war a wax dëgg ci Ndeye Khady Ndiaye ak li ñu seq. Ndeye Khady Ndiaye aussi bari na lu mu réservé, maanaam Ndeye Khady Ndiaye bu doon junni la, li mu wax benn wala ñaar sax matugu ko. Adama Diop tamit, bi ma ko dégloo, xam naa ne bàyyi na benn réserve lu bari, sóoraale na ko ci digganteem ak Ndeye Khady Ndiaye. Ñaari nit ñu jaxasoo, seq lu bari, xamante, loolu laa gis ci Adama Diop ci wax ci, maanaam njar na wax ci, bàyyi na xel bu baax a baax ne Ndeye Khady Ndiaye xam na ko, moom moo xam na ki nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye. Kon ñett lañ ñoo xam ne tey amul kenn nag ku ci gañe ci wax ji, te ñoom ñett ñépp seen kàddu yi nit ñi xeeb nañ leen ci. Ki nga xam ne nag mooy Ndeye Khady Ndiaye, dafa am cër bu ko Sénégal yu bari joxoon. Cër boobu nag Sénégal yu bari nanguwaat nañ ko ci Ndeye Khady Ndiaye, maanaam ñàkk na crédibilité am. Bu doon lu mu defar la, yàq na ko moom Ndeye Khady Ndiaye. Loolu nag dafay faral di am ci àdduna, day am ñoo xam ne dañu naan man ñeewuma ku commencé, waaye ku yeggale laa ñee, ndax commencé mbir yomb na. Sëñ Sàmbay dama koy faral dégg muy wax ne nit mën naa xëy nekk jullit bu set wecc, ngoon mu nekk yéefar. Waaw, li ma bëgg a misaal ci loolu, doomu aadama day soppeeku, mën naa baax tey, suba mu bon. Te Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ne moom lañ xamoon bu njëkk bokkul ak Ndeye Khady Ndiaye mii. Ndeye Khady Ndiaye muy liggéey ngir am xaalis moom la Sénégal yi njëkk a xam, waaye Ndeye Khady Ndiaye mi ñu mujjee xam mooy Ndeye Khady Ndiaye mu bëgg xaalis te nanguwusee sonn. Beneen bi mooy Ndeye Khady Ndiaye ma Sénégal yi njëkkoon a xam bokkut ak Ndeye Khady Ndiaye mii, ndax nii mu xamee xaalis nii xamee ko woon bu njëkk xaalis. Entourage bii mu am aussi amu ko woon bu njëkk, ndax li gën a gaaw ci soppi nit mooy entourage bu lay jay. Xaalis tamit lu mën a soppi nit la, ndax Ndeye Khady Ndiaye sax bu waxee ne ci régime Macky Sall proposé nañ ma lii, proposé nañ ma lii, lu ci bëri man bokkuma ci Sénégalais yi nga xam ne maanaam gëm nañu ko. Te même Ndeye Khady Ndiaye jamono jooju amutoon lu mu mën a teg ci taabal ji ne lii Ousmane Sonko moo ko def, ndax kii ndey mbili gi di Adji Sarr amul lenn lu mu teg ci taabal ji luy wane ne dafa am lu mu séq ak Ousmane Sonko. Te tey ki mënoon a wax lu xel mën a nangu jamono jooju sax mooy Alfousseyni Gaye, waaye kooku bu sukkandikoo tamit ci liggéeyam comme ni mu sukkandikoo woon ci liggéeyam waat en tant que médecin, mëntoon a certifié comme li mu wane ci loolu nga xamante ni tey defoon na ko. Léegi nag Ndeye Khady Ndiaye dafa am xarit yu bees, dafa am entourage bu bees. Ndeye Khady Ndiaye dafa am ñu koy gëmloo loo xam ne nekkut. Te société sénégalaise moo nekk société boo xam ne dañoo tàmm loolu, ndax léeg-léeg da ngay gis koo xam ne day liggéey ci benn bërëb, ñu jekk-jekk bëgg laa gëmloo na la yow kat bërëb bi patron bi xaalis bi mu am.
Presque yow yaa ko liggéey, li ngay daj ci place bi nangam nangam, war na laa yokkal. Bu ko defee ngay dem naan yokkal leen maag bu leen ma yokkal. Tey Ndeye Khady Ndiaye bi ñuy faloo, bu dee dafa am ay nit ñu ko bëgg a gëmloo na ko yow bu ñuy accéder au pouvoir bokk nga ci, ndax yaa sauvé projet bi, yow rek yaa mënoon a taqal Ousmane Sonko te yow yaa ko setal. Ay nit bu ñu bëggee gëmloo loolu Ndeye Khady Ndiaye, gëmloo ko na ko comme jàngoo bañ mën laa nommer, war ngaa mën a gagner ay marché, war ngaa mën a am xaalis, ndax ministre yaa ngi nii, DG yaa ngi nii, kenn xamu leen, joué wuñ dara ci projet bi, te am nañu ay oto, am nañu kër, am nañu salaire. Bu ñu bëggee gëmloo loolu Ndeye Khady Ndiaye, su ko bëggee gëm, mën naa dugg ci loo xamante ni tey lu koy deltuloo ginnaaw la, maanaam lu koy yàqal la. Nit nag mën naa commencer lu baax, dem ba sa cëppaandaw ga mu yàqu, loolu day faral di am. Nit tamit mën naa commencer lu bon, dem ba ëllëg mu soppeeku. Li ma bëgg a wax foofu mooy dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg a wax rek ne yéen kat démb ak bërki démb yéen a doon tagg Ndeye Khady Ndiaye, tey yéen a bëgg a xalab Ndeye Khady Ndiaye. Nit ki day soppeeku. Nit mën naa commencer lu baax, dem ba ci digg ba di def lu bon. Nit mën naa commencer di def lu bon, dem ba ci digg ba muy def lu baax. Ci misaal rek laa leen jox. Da nga gis jigéen boo xam ne day solu muuraay di sellal, di muuru di sellal, dem ba ci digg ba ay àndandoom tax mu dindi muuraay ba di def greffage. Nga gis tamit ku doon def greffage, dem ba ci digg ba dindi greffage ba di muuru ngir ay àndandoom yuy muuru yu ko ci dugal. Loolu day am. Tey Ndeye Khady Ndiaye mën naa soppeeku ndax nit kese la, nit kese la. Beneen bi mooy Ndeye Khady dafa amutoon lu mu doon làqal Ousmane Sonko ba di ko protéger. Dafa wax li nga xam ne moo am. Naam nag mënoon na see fen, mënoon na saa sos, yooyu yëpp mënoon naa am, waaye Yàlla def na amut. Beneen bi mooy tey exemple ku mel ni Pape Ndiaye Walfadjri. Mais Pape Ndiaye Walfadjri dafa am lu bari loo xam ne bi mbir mi doog di commencer lu mu doon xeex, nit ñu bari jàpp ne dëgg la doon xeex, rawatina ñu ànd ak Ousmane Sonko. Biñ demee ba ci digg ba, mais Pape Ndiaye dafa soppeeku, def benn discours boo xam ne bett na ñu bari. Am na ñoo xam ne dañuy commencer mbir di ca liggéey, di ca liggéey, di ca liggéey ba muy waaj a jeex, ba saytaane këf leen. Loolu dafay faral di am. Moo tax ñuy faral di wax naan mujj gu rafet moo jara ñaan. Wala ngeen dégg ñu ne Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Loolu li ma bëgg misaal foofu mooy nit ki mën naa baax, mën naa dem de, waaye dem ba ci digg ba soppeeku. Ndeye Khady li ma jàpp mooy dafa soppeeku, ñu gëmloo ko loo xam ne du loolu moo am te du loolu mooy dëgg. Tey ki nga xam ne moo jiite réew mi, mais dégg ngeen ñu ko fi kañ: yaay président de la République, yaay yor renseignement, yaay jokkook Donald Trump, yaay jokkook Macron, yaay jiite constitution beeg gardien de la constitution, lu ne ñu ko koy wax. Soo àndul ak sa xel, mën ngaa def safaan. Tey maanaam nit moo gaaw a soppeeku. Nit mën naa fexe ba nga nekk maire nga soppeeku. Nit mën naa fexe ba nga nekk président, après nga mujjee cenc. Loolu dafay am te lu mën a nekk la. Te li ñuy wax le pouvoir rend fou. Mais Ndeye Khady Ndiaye, boo demee ba dëkk Almadi, nga dëkk Almadi di liggéeyee Almadi, maanaam luye fa fa ngay fanaan, luye ci suuf di yor sa place. Kon yow jàpp naa ne amoo woon jafe-jafe xaalis, xanaa kay jafe-jafey doylu. Ci li ñuy woowee projet bi nag, dafa am ñu nekk biir Pastef ñoo xam ne kulunaa yi sax ñoo leen tane. Ñu nekk Pastef ñoo xam ne dañuy woowee seen bopp ay patriote yi, li ñuy def sax yàqal Ousmane Sonko moo ci ëpp ka defaral Ousmane Sonko. Te maanaam dafa am tamit ñoo xam ne ci genn wet gi lu ne def nañ ko ci projet bi te kenn déggu leen. Am na si ñoo xam ne ay maçon lañ, ba wàcc si suuf, wàcc si mbedd mi jotee, wàcc nañ si mbedd mi ba ñuy accéder au pouvoir, dem nañ ci seen liggéey, jàpp ne ñii ñu dénk réew mi danañu soppi réew mi, ndax loolu moo nekkoon jubluwaay bi. Ñooñu kenn déggu leen. Électricien yi amaana électricien bi ba nga ca liggéeyam, sàmmkat bi ba wàcc si mbedd mi jotee wàccoon na ci mbedd mi. Tey kay maanaam amul ku gën a sonn ci mbir yi xanaa ki nga xam ne moom moo xeex ba jamono ji ma ngi ci biir suuf. Te Ndeye Khady bu dee jariñu ci mbir yi, jariñu na si moom Ndeye Khady Ndiaye. Waaye nag cër ba nga xam ne moom la ko ñu bari joxoon, cër boobu Ndeye Khady ñàkk na ko, ndax Sénégal noonu la ñuy fonctionner. Te Ousmane Sonko boo xoolee fi mu jaar fépp, maanaam mooy koo xam ne Yàlla suñu borom moo ko dimbale, koo xam ne Yàlla suñu borom moo ko dimbale. Leneen li nga xam ne aussi bëgg naa ko wax mooy Ndeye Khady Ndiaye moo yàqal boppam moom Ndeye Khady Ndiaye, ndax suñ ko bëggee gëmloo na ko ñii yaa tax ñu accéder au pouvoir ak xeet yu demee noonu. Jàpp naa ne loolu mooy sànq ki nga xam ne tey moom mooy Ndeye Khady Ndiaye. Waaye nag Ndeye Khady Ndiaye, Adama Diop moom xam naa ne moo Maam Paate, Ndeye Khady Ndiaye mën na leen a jaay lekk seen njëkk, mën na leen a jaay lekk seen njëkk. Beneen bi, Ndeye Khady lépp lu jëkkëram bi wax, Ndeye Khady xam na ko avant mu koy wax. Ndeye Khady yorut jëkkër joo xam ne jëkkër ju yilif boppam, ndax ci àdduna bi nii rek da ngay gis góor ñoo xam ne seen jabar yee leen yilif. Mën nañoo wax ne tey Ndeye Khady moom moo yilif jëkkëram, mën nañ ko waxee noonu. Waaye Maam Paate li mu séq dëgg ak Ndeye Khady tegagu ko ci taabal ci. Ndeye Khady li mu séq ak Maam Paate lépp tegagu ko ci taabal ci. Ndeye Khady li mu séq ak Adama Diop lépp tegaguñu ko ci taabal ci. Ndax nag noonu la, kenn mënul jekk-jekk rek di génne bal yi nga am yépp. Kenn mënul jekk-jekk rek di génne bal yi nga am yépp. Mais xaalis bi nga xam ne aussi moom lañ jox Ndeye Khady Ndiaye, mais xaalis boobu jar naa lijjanti. Te xam ngeen ne ci patriote yi daf ci am ñoo xam ne non seulement colona yee leen tane, mais gëmuñu réew mi te dañuy yàqal Ousmane Sonko, te gëmuñu Ousmane Sonko. Fonds de commerce lañ def Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko xam na ko, ndax dafa am ñoo xam ne ci Ousmane Sonko la ñuy lijjanti ko, maanaam dem si ñenn ñi. Ndax Ousmane Sonko waxoon na ko fi ne leen ku leen wax ne daf maa jege di leen ko bëgg gëmloo, lànk leen. Ndax daa am ñoo xam ne dañuy dem ci ay nit di leen wax ne leen mën naa leen a lijjanti ci Ousmane Sonko, wala mën naa leen a lijjanti dossier sàngam ak sàngam, maanaam di ci liggéey. Tey Adji Sarr dafa am ñu ko doon gàddu, doon ko yóbbu ci ay nitu APR, di encaisser ay nitu APR. Mais Ndeye Khady Ndiaye nag kasaalika, am ñoo xam ne dañoo jël Ndeye Khady Ndiaye di ko yóbbu ci ay nit. Léegi ñooñu bu ñu joxee xaalis Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye mën na leen a cëral. Mais li am solo mooy doylu ak ànd ak sa ngor. Am na ñoo xam ne mën na ñoo commencé seen ngor, mais duñ ko yeggale, duñu ko yeggale, ndax liñ lay gëmloo moo tax dañ naan la yow kat ministre sàngam, directeur sàngam, député sàngam, li nga ci daj moom daju ko ci, ma ngeeg oto, ma ngeeg kër. Yow Ndeye Khady Ndiaye war ngaa am kër Almadi, war ngaa am oto, fii lañ la war a teg, nangam nangam, war ngaa gañe ay marché, war ngaa am entreprise. Bëgg a dugal sa bopp bi loo xam ne attanoo ko ak loo xam ne du dëgg. Ñu ku sànku ci réew mi lu mel noonu moo la sànk. Ndeye Khady amoon na way wu rafet, waaye yàq na way wu rafet wa. Te Ndeye Khady bu amoon ay mbokk, Adama Diop moom su amoon ay mbokk dañ koy tere mu génn, dañ koy tere na ko yow bul waxati.
Mais Ndeye Khady bu amoon ay mbokk, am ay conseil dëgg, bi mbir mi jeexee rek ba ñoom ñi accéder au pouvoir rek, Ndeye Khady day effacé wu, bañ a exposé boppam. Mën naa nag liggéey, waaye bañ a def lii mu liggéey bii mu doon liggéey, xam ne ñëpp ay am accès ci moom. Mënoon nay def beneen liggéey, mënoon naa lijjanti yor xaalis, dem dugg ci wàllum élevage, wàllum mbay, mbayum noor par exemple. Mën naa am xaalis, liggéey, bañ a exposé boppam. Mais Ndeye Khady mbilim lacc mu taal live di wax, di gaarwaale, mel ni bu xaalis bi jeexee mu jóg di waxaat. Man ngaa dem a dem a dem ba gën a yées Adji Sarr, lu mën a nekk la, ndax Adji Sarr moom ci ay fen la nekkoon. Boo continuer ci lii ngay nekk nag, mën ngaa dem ba raw Adji Sarr. Te Ndeye Khady, li ma jàpp mooy ci ay tappale ci la nekk, nekkul ci leneen. Ci ay tappale ci la nekk, nekkul ci leneen, mooy li nga xam ne jàpp naa ko tey. Léegi nag dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg a wax ne Ousmane Sonko dafa amul kóllëre, nangam nangam. Xam nga, Ousmane Sonko gis-gisam fi mu nekk dafa am ñu bari nekkuñu fa, ndax Ousmane Sonko moom dafa jàpp ne képp, maanaam dafa jàpp ne xeex bi mu doon, bi muy xeex ci réew mi, maanaam jaamu Yàlla la ko def. Bala ngay faral dégg mu naan ku luubal alalu réew mi, bis boo demee ba ci Yàlla suñu borom, du la wax sax ay pôle judiciaire financier, danaan la ay boo dee bu la Yàlla jàppee. Foofu la Ousmane Sonko nekk. Moo tax da nga siy xeex ba jàpp ne yow Ousmane Sonko bu paree dalaa war a seeti, dafa war di la kara karee nangam nang. Ousmane Sonko nekkul foofu. Dafa jàpp ne kenn ku nekk li nga si def sa bopp nga ko defal, loolu la jàpp. Beneen bi nga xam ne am na ci, beneen bi nga xam ne am na ci mooy ki nga xam ne tey mooy Ndeye Khady Ndiaye ak vidéo yi nga xam ne moom la ñuy wax. Xam nga tey Adji Sarr doon nappee ay vidéo, di nappaatee ay vidéo, ñi woyof bopp di ko gëm. Mais loolu ñàkk fayda weesuwut. Même maam Paate warul xalaat benn seconde ci li Adama Diop wax. Te Adama Diop li mu wax ci maam Paate, maam Paate war naa génn leeral ko, ndax Adama Diop wax na ñi maam Paate doon woo ba ci renseignement, ba ñooñu service de renseignement ñooñu confirmel ko vidéo yi. Mais loolu c'est très grave, c'est très grave, ndax Adama Diop nee na ci audio bi maam Paate dafa am ñu mu woo ñu nekk ci service de renseignement. Ci li Adama Diop wax, kooku confirmel, comme dafa def haut-parleur bi, kooku confirmer ne vidéo effectivement vidéo am na, maanaam vidéo yi Ndeye Khady Ndiaye yu mu jox Madiambal Diagne. Mais loolu lu jaral leeral la ci corps boobu. Ma ngi mel ni tey par exemple tey man ma taxawoon ne am na ay médecins yu ma wax ne feebar sàngam am na Sénégal, mais loolu bu ko ministère de la santé yëgee, mais dañ ma waral woo, convoqué ma, laaj ma na ma yow yan médecin ñoo la wax na la feebar yii nga wax am na ci réew mi, bay tiitloo nit ñi, rawatina lu jëm ci wàllum renseignement. Moo tax li Adama Diop wax dafa garaaw su dee am na, mais Mame Pathé loolu aussi war na koo leeral. Beneen bi mooy Mame Pathé pour mu set si wax ji ko Adama Diop waxal dina jafe. Te moo tax Sénégal ñu bari di ragal communiquer, moo tax kilifa yu bari dañuy ragal di communiquer, ndax dañuy xalaat ñu enregistrer leen. Moo tax ñu baree baree bari du ñu nangu di envoyer yenn message yi wala yu demee noonu. Mais Ousmane Sonko tey complot, mais Macky Sall mi nga xam ne moo yoroon pouvoir bi yépp ak ñi mu àndal ñépp, bu dee ñoom ñoo doon complot Ousmane Sonko te mënul jàll, kon nan la nit mën a nekkee fii di xalaat benn seconde naan diw dafa jaay kii ay 15 vidéo nangam nangam, waxu ñàkk fayda yooyu. Beneen bi, Mollah Morgun mi nga xam ne dafay saaga Ousmane Sonko 24 heures sur 24, su toogee ba mu yàgg wax Ousmane Sonko lu baax, waa Pastef ñooy jëlaat di ko partager. Mais yéen a ngi koy may visibilité.
Ba liggéey si biir lu mu def day viral. Mais est-ce que kuy saaga Ousmane Sonko 24 heures sur 24, yow mi nga xam ne nee nga patriote nga, est-ce que war nga jël benn crédit di ko jox ki nga xam ne mooy Mollah Morgun? Warul mën a nekk noonu te warul mën a am. Te Mollah Morgun, ñi nga xam ne ñoo jaxasoo ak moom, ñoom ñoo bari. Te ma jàpp ne loolu dafa war a mën a ñàkk. Leneen li nga xam ne am na, wax naa ko sànq, ñenn ci patriotes yi, am na sax ñoo xam ne seen heure moo jotagut, mais pare nañ pour dem ci Jomaay. Mais dafa am ñoo xam ne Ousmane fonds de commerce lañ def Ousmane Sonko, maanaam di ko dóore. Ay ñoo xam ne ñu woowee seen bopp patriote, mais xam nga tey moo tax ñenn ñi xamuñu sax fi situation réew mi toll. Am na ñoo xam ne li ñuy def yàqal Ousmane Sonko la ba pare, bu ñu waxee bay daaneel naan man Ousmane Sonko rek laay topp, Ousmane Sonko lii, Ousmane Sonko laa. Daf ci am loo xam ne dafa ñaaw. Kon man jàpp naa ne muy Ndeye Khady Ndiaye, muy Mame Pathé, muy Adama Diop, ñoom ay nit ñu kalaate, ay nit ñoo xam ne Sénégal yu bari danañ teey ci ñoom. Amul kenn ku gañe ñoom ñett ci wax ji. Ñoom ñett ku ne xamal na sa moroom loo xam ne waxaguñ ko, te ñenn ñi danañ jàpp ne ay nit ñu àndoon doon jéem a lijjanti ko. Maanaam ni waa APR doon def, dafa am waa Pastef ñuy woowe seen patriote, seen bopp patriote di ko def. Maanaam nit daana jël Adji Sarr yóbbu ko pour encaisser, wala dem di dem ci ministère yi, wala nangam ak nangam, def ay deal, wala kaay mën naa laa lijjantil dossier nangam. Dafa am ñu bari ci li ñuy lijjantee xaalis. Pour wan leen na leen am na ñoo xam ne li ñu diwoo xeeñuñu ko. Léegi nag pour terminer, mooy ñi nga xam ne ñooy wax ne patriotes yi da dem nañ bay mujjee tuumaal Ndeye Khady Ndiaye complot wala bëgg a sànni Ndeye Khady Ndiaye. Loolu pour leeral ka ne nit ne mën naa mel ni tey, suba mu soppeeku. Wax naa la exemple Serigne Sambay, nee na nit ki mën naa xëy nekk julit bu set wecc, ngoon mu nekk yéefar. Nit ki ngoon gi mën naa nekk julit bu set wecc, ci même ngoon gi mu nekk yéefar. Te yéen xam ngeen ne nit dafay soppeeku. Nit ni muy soppeekoo ma ngi mel ni nga jël kaasu café, nga jël, boo jëlee kaasu café, jël meew mu bari sotti si, ni muy jaxasoo weex, nit noonu lay soppeekoo. Nit ki mën naa dëggu tey, suba mu génn sa. Te beneen bi mooy Ndeye Khady Ndiaye, ni ma leen ko waxee sànq, dafa am loo xam dafa mën a soppi nit, mooy pouvoir, mooy xaalis, mooy entourage. Ndeye Khady commencé naa am xaalis, ndax bu njëkk da doon liggéey bay bëgg a dee doog am xaalis. Léegi mën nañ koo kañotal, lu mu def am xaalis. Te dégg naa ay problème yu Ndeye Khady am ci lu jëm ci wàllum natt ba xajatut ci réew mi. Ndeye Khady nag dafa daw génn réew mi, mën nañ ko waxee noonu, ndax ñenn ñi bu ñu daw du ñu wax damaa daw génn réew mi. Su ngeen demee ba mu yàgg tamit ngeen gis Ndeye Khady mu commencé naan damay def ay live, ndax dafa am ñoo xam ne dañoo nekk bitim réew di live ak yooyu ba pare di am xaalis boo xam ne liggéeyuñ ko. Ndax Sénégal ñi fi jub dafa bëriwul, ñu bari dañoo dëng ba raw garabu yoo. Ñooñu nag ñooy faral di jël xaalis di ko jox ñi nekk bitim réew pour ñooñu bañ leen a attaqué, bañ leen a weer. Moo tax bari nañu nekk bitim réew ay influenceurs yoo xam ne dañuy am xaalis bu baree bari, xaalis bu ñu dul liggéey, ndax ay nit a leen koy jox, jóge jële fii Sénégal yi nit a leen koy jox, ndax Sénégal ñu bari dañoo dënk comme garab yoo. Ndeye Khady nag bu ngeen ko gisee muy tàmbali foofu di def ay live ak mbir, maanaam bu mu leen bett, loolu moom man maa leen ko wax fii. Kon mbokk.